Waaw sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, Choumi TV mu ngi leen nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéenay door ñëw ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Kon képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan sama gars yi nga dugg ci biir page bi, nga bësal bouton abonné bi. Yu film boo bësee bouton abonné bi ba pare, bul fàtte activer cloche de notification bi, comme ça ngay jot samay news à chaque fois. Waaw, suñu génnee foofu tamit sama gars yi, Choumi TV damay waxtaanee ci série Even Prod, série Fasema ak série Xaaliso. Waaw, jour série yi di génn, jour yooyu laa ci ñëw def ci analyse. Waaw, dama ci def ay live nag jour yi muy génn. Waaw, Choumi di leen wax ne leen sama gars yi, képp koo xamante ne nii loolu intéressé na rek, Choumi TV mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, yu film mi nga bësal ma bouton abonné bi. Boo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche de notification bi, comme ça à chaque fois nga jot samay news. Waaw, Choumi TV ñëw tey sama gars yi pour waxtaanee série Fasema. Série Fasema nag, su ma juumul, ñu ngi ci épisode 36. Yeah, ñu ngi ci épisode 36 quoi, série Fasema. Waaw, ñu ñëw pour waxtaanee fii mu gaaw. Encore une fois ma leen rappeler sama gars yi ne leen bouton j'aime boobu noonu am na solo. À chaque fois boo leen ma seetaanee rek, bu leen ma ko fàtte bësal. Waaw, sincèrement quoi, bouton j'aime boobu noonu am na solo trop sama gars yi. Waaw, Choumi TV aussi sama gars yi, may profité di leen annoncer benn affaire. Ne leen sànq dama doon def benn live quoi, dama doon def benn live di wane benn match, you know what I'm saying? YouTube bloqué vidéo bi. Après yamuñu rek ci bloqué vidéo bi, YouTube dañ ma tere léegi pour ma live pour quelque temps quoi. Waaw, dañ ma dóor copyright, tere ma live pour quelque temps. Pour yéen ngeen xam ko rek. Léegi xam naa sûrement damay ñëw pour analyser ko rek, you know what I'm saying? Damay ñëw pour analyser, dugal vidéo bi. Choumi TV di leen wax yéen les abonnés réguliers de Choumi, yu film yi, saa bu Choumi dugalee vidéo rek, ni ngeen doon def rek, continuer leen def noonu sama gars yi, continuer leen di partager, continuer leen di aimer, continuer leen di commenter. Waaw, mais sûrement xam naa ne tey sama analyse bi, yu film yi, comme que sûrement du live, damay ñëw rek pour analyser ko, dama koy résumer. Léegi sûrement Choumi TV damay avancer séquence yi rek ba fi nga xam te ne fa laa mën mu yem quoi, ñu waxtaanee ko, analyser ko mu gaaw. Waaw, série Fasema ñëw fii dina ko mu gaaw.
Sa benn rakk bu jigéen boo am ci àdduna, nga fas yéene ko di ko génne digg bëccëgu ndara kàmm. Yow rusoo dëkkandoo yi, rusoo kenn. Ma dikkee, est-ce que doo xalaat bu baax li ngay def?
Yaay, problème bi sa new si man ak moom la, moom moo jël lan bi. Dama man dama dëkk ak sàcc ci biir kër gi. Wax joxoon naa koy avertissement nag, bàyyi sa waajooju, bàyyi sa waajooju, lii laa dem bañal ngeen doo ko bàyyi, demal nga fekk ji ko moom.
Ma dikkee, yow bu dul dara sax nga xool sa jarbaat bii nga xamante ne nii gisoo benn jarbaat bu dul moom.
Waaw, mais sincèrement nag sama gars yi, man Choumi, je suis parfaitement d'accord ak Madické. Ah, man je suis parfaitement d'accord ak moom sincèrement, parce que tey jii yow mënoo dëkk ak sa propre sœur, you know what I'm saying, sa propre sœur, yéen ñaar ngeen bokk benn deret, mu wëlbatiku di la jéem a xañ sa bonheur tamit quoi. Dafa xaw a métti tuuti. Waaw, ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni depuis xale bu jigéen bi kuréel mi sàcc lam bi ba léegi, gis ngeen ni kër gi dafa yëngu quoi.
Nga ndar ko bootal doomam bi, génn ay bagages am digg bëccëgu ndara kàmm. Ah, ma dikkee, war ngaa xool sa rakk bi nga xamante ne benn kese la ci benn bu jigéen, nga bàyyi ko ci mbedd bi muy taxawaalu ci mbedd bi. Yow sa xol loolu attan na ko?
Man Choumi, j'en suis sûr que ni du génn quoi. Day
Dafa yar, dafa réew, dafa réew rek. Na génn, bu génn mbedd mi yar ko, bu génnee waa mbedd mi dañ ko yar.
Ma dikkee, yow sa xol may na la lool?
Yaa kii dafa man la bëgg a toroxal, man mënoo maa toroxal man, te lii may dund nekk yow yaa ma ko yàq, nekk sama morom moo ma ko yàqal.
Ma dikkee nag, lenn laa lay xamal.
Sama gars yi, guddi yi ñu toll moom, Madické ku ko bëgg a xañ bonheuram da ngay sonn de.
Muy génn ci mbedd bi di taxawaalu, man may tëdd ci ay néeg.
Yaay la guddi yi ku ko nar a xam ba ñëw da ngay sonn.
Soo ko génnewee danga may boole maa ngi moom génne ma ci biti. Du ma nekk ci kër sama doom di nekk ci mbedd ak nu mu munti mel, dinaa ko supporter. Sama doom la, maa ko jur. Boo ko génnewee di nga ko booleeg man génnee ma. Xoolaatal bu baax li ngay def, ma dikke.
Yaay, bu la neexee ngeen chantage ba def la neex, mais yéen amoon leen sax sama yërëm.
Madické tey jooy na rek. Ma ne ko ci tey sama gars yi, Madické jooy na nag quoi, dafa sës.
Lu ne maa ngi koy def pour suturaal leen. Lu ne loolu xam ak loolu xamul, lu ne maa ngi koy dund te leen xam loolu xam sax waxuma leen ko, ngeen may toroxal sama digg moroom.
Waaw, mais sincèrement nag gis ngeen ni Madické guddi yi xam rek parewul pour ñàkk sagar quoi. Sama gars yi moom, man moom loolu j'en suis sûr quoi, loolu moo gën a waral muy rey boppam instant yi.
Sant Yàlla rek. Mënoon na gën a pire lii, mais alhamdulilah.
Waa ana Sira?
Sira dafa dem marché, mais xam naa elle va pas tarder à revenir.
Baax na waa. Ah Assane, maa ngi lay sant di la gërëm, kontaan naa lool. Sira mënul woon am jëkkër bu la gën. Li ngay def yépp nag gis naa ko. Heure bu ma jaaxlee, su ma la xalaatee rek sama xel day dal, sama aajo faju. Jërëjëf jaraaboot.
Ah, alhamdulilah moom.
Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi seetaan sama chronique bi passé, sama gars yi, dégg ngeen ma koy wax, ma ne mère bi moom, you feel me, nitu àdduna la quoi, dafa bëgg àdduna. Man lu ma leer ba leer mooy problème mu Sira ak nigga bii moom ci moom lay jógee. Ñu ci bëri si yéen yëg ngeen ni que Sira 5 millions yu ko Assane joxoon, Sira daf ko yëkkati jox ko mère bi, you know what I'm saying, pour mu def ay teranga. Su ma juumul épisode bi passé gis ngeen yaay Assane ñëwoon na ci biir kër gi, you feel me, pour jéem expliquer Assane ne ko que kii di Sira yaay ji baax la yor, daf ma defal teranga, dugg na fii génn na fii. Mais jusqu'à présent nag, depuis boobu ba léegi, j'en suis sûr que ni Assane yëgagul ne que Sira dafa joxe 5 millions yi. Je sais pas, xaw ma bu ko yëgee nan lay réagir quoi, peut-être mère bi jéem ko ko wax fii, I don't know.
Donte du waxtu bi sax, ndax xam naa ne dangaa jagadi. Waaye nag, ah, suñu koñ fële fi ma dëkk, suñu mbootaay bi at bu jot dañuy def gàmmu.
Macha Allah.
Te lépp lu xeetoog wàllu waañ bi man lañ ko sas. Ah, ginnaaw dañ maa yaakaar nag, te xam nga ne jamono neexul. Ma ne bu ma tas seen yaakaar, ma ne nag naa ñëw diis la ko. Xam naa ne sax nag dangaa
Non mais mère bi man jaaxal na ma quoi. Sincèrement man mère bi ak mère bi nekk ci xaalisoo mooy sunu mère boobu adoola bi rek nga xamante ni guddi yi ñu toll gis ngeen ni que, you know what I'm saying, dafay dund àjjanaam quoi, mais c'est une baadoola, dafa jékki-jékki rek métamorphé wu. Sincèrement moom ak mère bi sax soo leen xool ñoom ñaar dafa mel dañoo xaw a ndiroo quoi. Mais man su mi dama jaaxle sincèrement, man mënuma comprendre yéen Sénégal yéen goro yi quoi. You feel me, nigga bi sëyul ak yow, sa doom bu jigéen lay sëyal. Li mu ci gën a jaaxal, yéen ñëpp dégg ngeen leen leen wax ne leen Sira dafa jël 5 millions yi teg ko ci loxoom, 5 millions yi mu jël caxat caxatee ko, mu ñëwaat ci biir kër gi encore une fois ànd koy wax ay soxla gàmm quoi, xaw ma. Non man je mi damaa waaru sax.
Gis na sax Pexe daal te it bëgguma tas seen yaakaar, ma ne woon rek nga dimbali ma si.
ba fu ñuy mujjee sëy bi kii moo ko yëngal.
Dëkk baal ko, dama la ko ñaan, man maa la ñaan bàyyi.
Billaahi mu jeexale sama xol bi barke alxuraan.
Baal ko, dama la kaa ñaan ngir Yàlla.
Waaw sama gars yi ñu avancé séquence bi, li ma leen ko waxee woon rek, ba fu ñuy mujjee ma di ko du ko génne gàlle bi, man loolu j'en suis sûr, ba fu ñuy mujjee du ko génne gàlle bi. Dañu continuer déglu fii mère bi.
Di nekk ci ay mbootaay ak responsabilité. Léegi après dina am lu ma la envoyé incha Allah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Mosoo tas sama yaakaar.
Ñoo ko bokk.
Lu mu metti metti bu ma la waxee sama soxla du fanaan, xamoon naa ne li nga may tontu. Waaye nag Assane, ah, gis naa li ngay defal Sira yëpp de, dara umpu ma ci.
Non sincèrement man si mi j'en suis sûr seen problème ñoom ñaar fii lay jógee.
Ma teral si sa yaay ba mu kontaan. Xam nga rek ñun Sénégal loolu ci sëy la bokk. Teraanga mooy sëy.
Yéen ñëpp dégg ngeen, gis ngeen dégg bi kanam gi nu mu changé man. Non sincèrement man ci bi j'en suis sûr que ba fu ñuy mujjee seen problème ñoom ñaar ci mère bi lay jógee. Man loolu j'en suis sûr quoi.
Waaw dëgg la, àdduna moom nay rafet rek quoi. Donc Yàlla baax na, loolu nga def tam.
Caa dem dëkk bu metti bi sa jëkkër lijjanti 5 millions teg ko sa loxo pour nga liggéey, nga yëkkati ko jox ko sa yaay.
Alhamdulilah.
Waaw jamono ji moom alhamdulilah, à part peut-être sama baat bi ak genou bi.
Massa.
Mais d'ailleurs je dois me rendre chez le kinésithérapeute. Après ñu xool quoi moom incha Allah.
Assane, yow daal yaa ngi ci wàllam tubaab bi rek, doo bàyyi si tubaab gi ah. Gis nga suñu koñ fële am na paa boo xam ne lépp lu jëm ci foxoj ak wàllam yax daf see gaaw mën ko. Sira xam na ko bu baax sax. Xaaral bu Sira ñëwee dinaa ko wax mu yóbbu la fa.
D'accord.
Incha Allah bu ngeen fa àndee di nga am tan bu baax a baax.
Non lii de bis bu ko Assane yëgee man nu ma réagir rek laa xalaat
quoi. Su ñëwee peut-être ñu ànd fa incha Allah.
Sincèrement te li gën a tax situation bi nar a gën a aggravé wu parce que soo leen xool diggante ba mu xëy ak léegi Sira wax ko ci dara quoi. You know what I'm saying? Diggante bi Sira jëlee xaalis bi joxee ko yaayam mësul leeral Assane kenn dafa joxe xaalis bi. Waaw sincèrement man su mi lii rek mooy sama problème quoi. Yéen vie de couple yi au Sénégal, mais pourquoi à chaque fois ngeen di nëbbonte quoi? Man lii rek mooy sama problème, surtout tamit nigga boo xamante ni il a fait tous les efforts nécessaires pour teg la dans de très bonnes conditions.
D'ailleurs moom.
J'arrive pas.
Foog ma xool fan la toll sax parce que.
Yàgg na de. Sira de dafa mën a yàgg marché nag.
Ah léegi sama gars yi ñu xool, maa ngi jégalu, bës naa bu doon wër a bës de.
Pour une histoire rocambolesque.
Bës naa bu doon wër a bës.
Waaw Théodore moom wax naa leen woo, daf leen soxla kay. Déglu leen ko rek bu ñëwee.
Carmen, ñoo ñu bëgg a sonn, ñoo ñu bëgg a jaaxal. Waaye gis nga lu dul dëgg du yàgg, lu taaxam rek dafa yàgg. Ñun naruñu woon a ñëw de, dañoo boole li ñu neex li ñu naqari fab suñu xol bii yegg si.
Waaw yaay egsi na.
Gis ngeen ni guddi yi Carmen mi ngi teg xelam pour jéem a jaxase kii di Théo ak ñaari waajuram quoi, te moom li mu def moo gën a yées ñëpp.
De me dépêcher comme ça alors que c'est pour juste voir tes parents.
Eh, duggal te noppi. Xam nga yow dafa, tu n'es pas bête. Entre et tais-toi. Tais-toi, tu entres. Souris.
Bonjour, ça va maman? Comment vous allez?
Théo, ça va bien? Mon cœur, quel
Ba pare mu naan ko ay mon cœur ñëwul toog.
Ça va?
Ba pare mi ngi mel ni dara xewul quoi moom.
Yaa waxoon naa woo papa ak maman, dañ leen soxla woon. Papa, Théo daa am lu mu la war a wax.
Oui, effectivement. En fait, Carmen et moi, on a discuté la semaine dernière, enfin, on a discuté dernièrement et tout est rentré dans l'ordre. Donc, on a décidé de partir sur de nouvelles bases et voilà. Donc, lu ñu doon wax yëpp teg nañ ko ci suuf.
Non, vraiment Carmen vrai bandi la quoi, barke Rasulullah.
Oui, en fait, on avait des difficultés et malheureusement, je me suis un peu emporté, j'étais dans le déni. Mais maintenant, tout va bien.
Déni? Théodore, mbaa yow xam nga ni wax la dëgg jot na.
Bébé, coow li may dégg nii lan la ci suuf?
Ah, mi ngi noonu gañaa la ah.
Imbécile bi Koura moo sàcc lam bi.
Ah, ma nekk bàyyi li ngay def. Yow xamuñu kan moo jël lam bi rek nga bëgg a sosal Koura.
Yow dégg suñu coow suuf ah.
Dégg naa leen kay.
Sama yaay moom moo woo wax ma ko si boppam ba pare te Koura weddiwu ko moom benn yoon.
Mais Madické, Koura lan moo ko jaral lii?
Imbécile.
Madické, léegi taxawal, loolu sax du question bi. Ana lam bi, loolu laa bëgg xam.
Ba pare xam nga teg sama loxo.
Waaye lam bi kay Bul sax sonn.
Nee na bébé Astou moo feebaroon, mu jël lam bi jëm ko si faj. Day fenn, bébé Astou dara jotu ko, dafa jël lam bi jaay ko, jël xaalis jox ko fara bu ñàkk jomam boobu.
Koura dafa jaay lam bi, sama lamu yaay la jaay. Taxawal.
Non, Madické guddi yi nag sincèrement mi ngi sëy sëy bi ah, soo la bëggee dégg dëgg. Eh, sincèrement soo la bëggee dégg Madické guddi yi mi ngi sëy sëy bi quoi.
Am naa benn question bu ma jaaxal. Parce que lii Koura dafa tàmm di jël seen alal wala?
C'est la première fois bu gis mu def affaire yi parce que ku muy fréquenté la, ku muy fréquenté bu ko xoolee la xam ne kii sàcc la, vagabond la.
Madické, comme nee nga c'est la toute première fois, Koura ni nga ko def pour man du yoon.
Lan du yoon?
Non, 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 gis nga, l'erreur est humaine.
Yow man Jimmy, lii rek mooy sama problème ak Sagar quoi. Sincèrement man Sagar man mënuma la comprendre quoi.
ba jël Sama lamu yaay moom moo ko xam. Xëy na buñ toogee dinañu ko expliquer, mais lii nga def nii du yoon ndax Koura jigéen la te yow frère am nga, yow rek la am.
Waa dëgg gaa moom ak lépp lu mën di xew, man Jimmy je suis pas d'accord ci muy génn Koura quoi.
Rawatina bébé Astou sa jarbaat la, nga xool ko.
Koura tamit c'est sa sœur ci benn côté. Yéen a ma gën a xam tamit, c'est très normal mu réagir nii ah, c'est très normal. Mais man sincèrement Sagar mënuma la comprendre quoi, man sincèrement man.
Nekku fi. Sa yaay bërki dem maa ngi dajeeg moom ca mbootaay ga mu di ma mbii fa foore te xam nga ni sa yaay bu dara dul dara yabu ma. Yaa ngi may dégg? Sëy bi nag dañ koy sëy, ngeen sëy ko, mënu leen koo sëy ngeen may nit ñi jàmm. Ñun suñuy tànk moom tey bu yeboo ngeen xool ñu te xam ne fii tey lañ fi mujjee ñëw.
Maman, problème la woon rek, réglé nañ ko kay.
Du ngeen ci jóg.
Li ngeen doon ñaan Yàlla kay ñu juboo man ak moom.
Maman, vraiment, je suis désolé. Je vous présente mes excuses, ça n'arrivera plus.
Waaw, ñun ñëpp sama gars yi xam nañ fii nii lu xew, xam nañ ni que ñoom ñaar ku ci nekk instant yi dafay jéem a chantage moromam quoi, ku ci nekk dafa xoj moromam fenn. Waaw, ñu avancé séquence bi fii, mais man vraiment man kii jaaxal na ma quoi sa heure bi.
Yow xamoon naa ne yi ngay dem dugg ci.
Su ma fi daanoo. Yaa ngi toog relax.
Non, sincèrement man Jimmy li ma ci metti rek mooy nigga bi dina yàq xolam quoi, man lii rek moo ma ci
Ba xam nga dara.
Li ma ci metti rek mooy dafa nar a détruire xolam.
Ragal xëy benn jour rek gént gi jeex. Mais bébé, barki Alxuraan. Mais bébé, li ñuy dund nii neex na. Oh.
Yow mën naa laaj benn affaire?
Waaw.
La moo tax depuis ma wax la waaw ba léegi yow genre wax yi la ngay wax?
Bébé, est-ce que am benn affaire? Gis nga jour bi nga ma nee waaw, damaa làqatu laal ay pooc yu baax dëgg këj na dama mën fecc de.
Yow mi.
Dama si.
Non sax, mais instant bi je t'imagine mal en train de danser. Loolu ñaaw.
Sincèrement quoi, man Jimmy j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee néeg bi koy nax rek.
D'accord. Est-ce que
Ba fu ñuy mujjee ren di jéggi.
Fecckatu bale bu mag laa moom.
Waaw, léegi ma xool bi après ban séquence moo ci topp fii. Ah, kii tamit gis nañ tamit guddi yi tamit parce que you know seen yéen a ma gën a xam ndigg bi mi ngi koy doxal lu neex temps yi xale la.
Comparé à la tienne.
Merci.
Sama problème nag mooy man dama ragal hauteur.
Ay série bi man série bi dafa jaaxal quoi.
Taxaw ni bâtiment yi wër la, sama rab nanguwu ko daal.
Besel ku amul kudd mooy lakk, am njóobeen laa daf ma sa Superman malaaka.
Loolu for bi.
Mais bon, je pense que sunu prochaine sortie, ça va être à la mer. Jël bateau, xam nga, naviguer tuuti.
Géej nag laa gën a ragal.
Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, xam ngeen ne lii mooy stratégie am.
Ah oui. Xanaa mu sos.
Gis nañ fi digganteem ak Carmen.
Si seetaan naa ko. Film bu romantique la mais
Film ba fu ñuy mujjee rek ren di jéggi.
Je suis entièrement d'accord avec toi. Souvent en amour, c'est les mecs qui payent le prix fort.
Loolu sa gis-gis la rek. Man je trouve que nag société bi duñu baal jigéen, góor la ñuy gën a mën a comprendre. Te ñun rarement la ñuy am seconde chance. Danga siy gis ay bukki yoo xam ne dañuy sangoo deru bay ñenn ñi di la génne ay larmes de crocodile.
Niga bii nag ci bukk yooyu la bokk.
On peut en dire autant sur les femmes. Mais bon, disons que le mal n'a pas de genre. Ñi ci gën a ñàkk chance mooy ñi nga xamante ne ni ils sont doux comme un agneau. Mais bon, tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir.
Gis nga yow, man bul ma fuyloo fii ngay tax may dem di créer fii clinique psychiatre naan damay faj ay dof, arrêté.
Nangu naa ma, mais à une seule condition nag. Man ma nekk sa patient man rek te keneen duñu rax.
Waaw, ñun ñëpp xam ngeen ni sama gars yi, li ngeen fi dégg ci ñaari côté yëpp, c'est des mensonges. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Ñoom ñaar ñooy ñaari góor yi gën a bon ci série bi. Kii di Salif moom yéen a ma gën a xam, gis ngeen ni mu def Sira, gis ngeen ni mu def yeneen xale jigéen ñi fi jaar. Suñ fa génnee digganteem ak Basel sax, gis ngeen ni mu def Basel. Mun naa ne moo gën a tas sax sëyu Basel. Ñu jógee ci moom ñëw ci Xalil. Xalil moo ko gën a yées moom. Yaa kon sincèrement ñoom ñaar ñëpp ay fen sama gars yi, fi dama perdre sama temps. J'en suis sûr que ne ay naxay mbaay la rek. Yeah, j'en suis sûr.
Imagine being able to build an app with your name on it just by thinking about it.
Yaa Choumi TV di leen nuyu yéen ñi nga xamante ne yéenay door a ñëw ci page bi ñëpp. Choumi mi ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam gars yi, wax ne welcome to the channel, man.
En fait, c'est comme ni mu la ko waxee. Espoir la. Ma am yaakaar ak njott gu rafet ne su ma la jëlee daf la sama soxna dig ma sëy sëy bu rafet. En fait, maa ngi lay xoolee ni benn oasis si diggu désert bu wow koŋ ni sama xol.
God damn. Nigga bi day risque ay leçon day sóob.
Te yéene boobu su ma sañoon mu matérialiser wu.
Est-ce que tu penses pas que ne yaakaar bi dafa teel trop? Su fekkee man ak yeneen jigéen ñi ñoo yem nag.
Honnêtement, je ne le pense pas si je pars du postulat que la beauté intérieure se manifeste à l'extérieur.
Oui, mais je suis désolée. Actuellement, je suis pas encore prête pour m'engager à nouveau. Si li ma jógee dama joxe énergie bu bari
Yeah man, jëlal sa temps man, jëlal sa temps man.
te bëgguma yàkkamti di duggaat si lenn loo xam ne daf may gaañ. Et j'espère que tu me comprends.
Comprendre naa la bu baax. Ne
Waaw, mais peut-être tamit am na ñu demee tam bii mooy la première fois Khalil gis ku mu bëgg. Ah, peut-être am na lu muy demee Khalil koo bëgg quoi. Ah non, man Choumi, sincèrement man je ne crois pas de, je ne crois pas. Man dama jàpp ni ni muy def ñeneen ñi la ko bëgg def rek quoi.
Au moins m'affronter. Viens m'affronter. N'importe quoi.
Olivier, tey nga maa bañ a sës ba ci muy ruis bi.
Ñaar ñi moom ba léegi ñu ngi seen ay problème quoi.
Sànq ba léegi yaa ngi wax may noppi. Bul ma def loolu ma bëggul def. Boo réglé woon fii yëpp duñ fi egsi.
Waaye dimbali ma, dimbali ma ngay victimiser wu nii. C'est toi qui as foutu ce mariage là en l'air. Voilà, bu ma njëkkantu di ma jéem a waaxu. Assume ce que tu as fait. Ngay leem leem, tu n'as aucune dignité, aucun honneur.
L'honneur.
Waaw, kon sincèrement sama gars yi, dafa mel ni ñoom ñaar mujj nañoo divorcé. Ah, dafa mel ni mujj nañu divorcé quoi.
Viens pas me parler d'honneur. Ah Olivier, yow nga xamante ne cuuboo sa drapeau rek yem ci, da nga ko corote.
N'importe quoi.
Yow bu ma waxul yow war ngaa wax. Waaye tais-toi waay yow.
Man ma noppi. Bu fekkee da nga war a wax ak kenn, sa bopp nga war a waxal. Tu m'as transformé en un monstre dans ma propre maison. Si moi je suis devenu un monstre dans cette maison-là, c'est à cause de toi. Waaw, man dama la bëggoon. Moi, je t'aimais. Tu m'as réduit à du n'importe quoi chez moi.
Waaye sincèrement ni nga waxoo fi tous quoi. Nit ki nit ko bëgg ba pare def ko ni ko def. Durant tout ce temps là ci biir mariage bi, xale bu jigéen bi yaa ngi ko doon mooy. Ñun ñëpp gis nañ sama gars épisode yi passé, mujj na ko sax wàllu benn feebar boo xamante ne c'est une maladie sexuellement transmissible. Waaw, kon yow man su ma la déggee nga naan je t'ai toujours aimé, man loolu jaaxal na ma quoi. Man de xaw ma man genre amour.
Man mënu ma waxu de. Lii ça ne marche pas.
Olivier, toi, je t'ai attendu. Je t'ai soutenu.
C'est ça.
Eh, sincèrement quoi, sincèrement nag mo soutenir ba sonn man.
D'être juste là. Mais qu'est-ce que tu as fait? Tu as préféré tes putes ba jël ma sa feebar bu ñëpp xoonam bi. Boo jógee ñu fi di lay làmmiñ di.
Ba pare nekk di sonal nit ñi. Ba pare bu ñu génnee foofu noonu, nigga bi dafa agressif quoi. Suñu génnee foofu, encore une fois, c'est un narcissiste, c'est un manipulateur aussi ci benn côté.
Ok, bu la neexee yow, xanaa tu n'as que ce mot là à la bouche. Balaa maa dégg nga naan t'es pute, t'es pute, t'es pute. Toi, la question que tu devrais te poser mooy yow nan nga def ba sa jëkkër génn? Bu fekkee li nga wax dëgg la, yow boo mënoon téye góor, man dinaa dem ci biti. Man yow da nga sax jigéen, yow da ngaa moo ko pooj, yow da nga ma mën a téye yow ci biir kër gi. Yow dimbaleel nit ñi.
Waaw, kon sincèrement sama gars yi, gis ngeen ni kon sëy bi mujj naa tas quoi, sëy bi mujj naa tas, affaire bu yéeme. Léegi ñu xool bi situation bi fii.
Ci lay gën a neex.
Ataaya noonu yow chéri, des fois ay goût yu bizarre ngay am.
Tu sais que ataaya bi daf may fàttali lu bëri, daf may fàttali ma période estudiantine. Ñuy nekk à l'université. Muy toog chaque fois bu ñu amee temps libre rek, dañuy def suñu ataaya, teg suñu gerte caaf. Waaw, non, loolu dafa neex quoi. Mais bon, comme yow nee nga ataaya bi doo ko indi kay.
Ah.
Dama lay mujjee coller procès de.
Bébé nag man Ah déet déet déet, bul def loolu.
Ñu imposer la ko.
Man nag xam nga lan mooy sama problème ak ataaya? Fuural. Munuma ci dara dara, heure bu may fuural rek faw ma lakk sama loxo yépp.
Lu gën a yomb mooy yow mënoo ko fuural, mais bu fekkee da nga nar a lakk sa loxo moom, nañ ko bàyyi.
Sincèrement sama gars yi, man séquence boobu rek laay xaar quoi, séquence bu mu koy waxee lu jëm ci wàllu xaalis bi. Boobu bëgg naa xam réaction am quoi.
Munuma ci dara de.
Par contre am na lu ma la bëggoon a laaj. En fait keroog sama yaay bi mu fi ñëwee, xam nga mi ngi ñu ngi waxtaan ba mu naan sa yaay da ko teral teral bu bëri quoi. Teranga bu bëri. Bon, ma kontaan si parce que j'apprécie lu baax moom dañ koy fësal. Mais sa yaay ñëw fi keroog tam seet si ma, elle m'a expliqué ne ma dafa teral samay waajur, loolu ma kontaan tamit. Mais lim ci yokk moo ma xaw a jaaxal daal. Nee na yow yaa ko jox xaalis bu bëri pour mu mun a teral sama yaay. Donc man je voulais savoir loolu nu mu demee noonu quoi. Mbaadu sa xaalisu projet bi moom nga ko jox les 5 millions?
Bébé, loolu histoire bu gudd la. Xam nga bi nga ma mayee 5 millions yi, dama dem wax ko sama yaay, mu kontaan ci lool, mu foogoon ne dina ma appuyer ci samay projet, mais moom leneen la ci gis. Te dafa yaakaaroon ne li ma daanu woon teral sama ex goro yi, looloo tax daanuñu ma woon respecté. Te loolu
Li ci gën a grave mooy mère bi dafa ñëwaat naan da koy jéem a laajaat xaalis quoi.
Man nag début bi bañoon naa, mais xam nga sama yaay rek dafa dëgër bopp, daa dem lebi ji feneen ba mujj endetté wu, te man maa mujj fay lépp. Xaalis bi nag 1 million 500 moo ci des.
God damn.
Yow da nga foog ne am fit ni yow.
Mais Sira, yow tamit sincèrement mënu ma comprendre quoi. Yow ñu jox la 5 millions, 5 millions nga génn ci 3 millions 500 ci diggante diir bu gàtt. Ah, mais sincèrement lii moom bu continuer moom nigga bi léegi nga gis ci koom de. Nit koo xamante ne saa yi li mu liggéey sonn ko, yëkkati 5 millions teralee ko jabaram, you know what I'm saying, nga jël xaalisu jàmbur de. Man daal man yéen goro yi tamit jaaxal Damn, bro.
Tu joues les femmes dangereuses. Yow tu fais pitié nga expliquer. Et puis xam nga, xam naa sax lay def. Sa papa ak sa yaay lay woo. Je vais appeler tes parents. Yow da nga foog ne mën nga ma waaxu nii. Ñëw jóg fii yuuxu saaga, defar ay bagage, def sa mël fa di ma njëkkantu, génn ci biti comme ça nit yi buñ la gisee naan waaw, son mari là-bas ah dafay andi ay feebar, day am ay gel ci mbedd mi. Eh bii du boobu. Bii dama ne bu du boobu. Qu'est-ce qui me dit que toi tu n'étais pas en train de me tromper?
Olivier.
Ah dama ne ku ma ne yow àndoo ak Carmen mu makuloo ak benn góor nga may tromper ba pare di ma njëkkantu.
Waaye kii dafa dof quoi. Man je ne pense pas que soxnaam si ko doon mooy quoi. Sincèrement ñun ñëpp gis nañu depuis mu dugg ci néegu sëy ba léegi mi ngi dégg say caprice, you know what I'm saying? Nigga bi c'est un gars boo xamante ne il est vraiment agressif. Depuis boobu ba léegi mi nga koy muñal. Man j'arrive pas à comprendre lan lay wax nii quoi.
Non, ay oui, tu demandes le divorce. Sa papa ak sa yaay laay woo. Toi tu n'es juste qu'une salope en fait. Xoolal, da ngay taxawaalu ci mbedd mi, càgga nga, ah kël nga, bandi nga.
Olivier, répète ce que tu viens de dire.
Waaye dama ne yow tu n'es qu'une salope ay.
Répète ce que tu viens de dire.
La illa.
Olivier, xam nga ni yow ba ma bettul mënuloo ma. Xam nga ni soo ma
Non, mooy tul ma jigéen bi fippu booy.
Yow muñal naa la, sëyal naa la ni góor di sëyalee nit. Olivier, tu n'as rien vu de tel. Je m'en vais, damay dem. Écoute-moi trop bien.
Bàyyi ma.
Tu recevras les papiers à la fin de la semaine, avant la fin de la semaine même. Et prépare ton mensonge préféré pour le juge. Mais seul yow xam nga ne sama doon caga ñëpp nañ ma tëddee ba mu des yow. Je m'en vais. Moom ngay bañ a dégg di ko dégg.
Non, sincèrement ak war a fippu dafa yàgg ah.
Ma xool lan nga ci mën.
Sincèrement depuis très longtemps nga waroon fippu.
Là, moi, je suis là. Frappe-moi.
Ok, léegi sa jëkkër ngay Maintenant, qu'est-ce que tu y gagnes?
Je suis là, frappe-moi. Vas-y.
Qu'est-ce que tu y gagnes?
Frappe-moi, Olivier.
Qu'est-ce que tu y gagnes?
Imbécile va.
Ah.
Je m'en vais.
Nañ dem fu la neex ñu dem fa. Fu la neex ñu dem fa.
Olivier.
Non, sincèrement depuis très longtemps nga waroon fippu booy.
Je m'en vais.
Sors d'ici.
Va.
Espèce de pétasse.
Imbécile va.
Mais xaj.
Waaye génnal kër gi yow. Yaa ma moom yow.
Ah, illa illallah, tey sama copain xaw nañ ko rey.
Ah, man ngay dóor léegi di ma bett.
Ay, sama copain tey xaw nañ ko rey. Waaye yow kenn bettu la, kii téye la duma la duma yi mett nga naan man ngay bett. Yow fi déglu fii gars.
Yow yaa ko jox xaalis. Voilà, je ne voudrais pas qu'il y ait, voilà, un secret wala peut-être lu munti nekk quoi ci suñu diggante man ak yow. Parce que suñu relation bi, c'est sacré. Bugguma dara yàqu ko, s'il te plaît.
Yeah, sincèrement quoi.
Dëgg la de Li nga wax moom amul leen lu ma ci mën a teg. Wax dëgg fa neex Yàlla, am naa kersa bu baax a baax a baax, ndax de base dangaa bëggoon ma jàpp ci dara. D'ailleurs sax Mati Rose boole na ma ak directrice su China Import Export bi pour mu dugal ma ci programme The Million Wedding Academy.
Loolu ban genre programme la? Ça parle de quoi?
Programme bu ñuy jàppale jigéen ñi la pour ñu jël seen avenir en main, génn ci jaayum baana baana bi, créer seen entreprise structurée. Te li ci gën a neex mooy dangay toog sa kër, nga mën nga jàng sa kër, lépp fekk la fa te du la yàqal sa dara.
Ah, kii moom partie bi moom j'en suis sûr que c'est une publicité quoi. Ñuy publicité rek loolu, j'en suis sûr.
Du la yàqal pour nga toppatoo say doom, toppatoo sa jëkkër. Fi nga toog daal ngay toog, lépp fekk la fi.
Ah, genre programme yi moom, pour man ay programme yu baax la quoi, ouais.
Sincèrement nag, soo leen seetloo, lii mooy confirmer ni que ni nigga bi da ko bëgg quoi. Lii moo koy confirmer parce que lii nii saa yi am na ay góor yu bëri yoo xam ne boo leen ko defee, soo leen ko defee mooy lu ñu sedd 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 keroog dañuy tàng benn. You know what I'm saying? Ak réew mu mel ni Sénégal nu mu méttee, nit ki yéene jabaram yëkkati 5 millions jox ko, mu jël def ci lu ko neex.
À encourager.
Nigga bu ànd ak quoi, loolu moom xam naa ko ci moom.
Ba pare xam door a def tam dafa baax.
Surtout. Ah mais bébé, en tout cas baal ma àq de, baal ma àq bu baax. Am naa kersa trop ak sama yaay li mu wax ak yow nii, am naa ci kersa trop.
Garaawul de. Léegi xam nga nu ñuy def. Xam naa dinaa la joxaat beneen chèque incha Allah avec 5 millions. Mais cette fois-ci, non non, chérie, xoolal, wuy ma, wuy ma.
Ah, sincèrement nag, nigga bi nag nu muy bëggee, c'est un peu excessif quoi si man. Sincèrement quoi, nit ki ni ngay bëggee, c'est un peu excessif. C'est que jigéen mën nga nekk ak moom, mën nga ko wane bëgg nga ko, mais bul di sacrifier à chaque fois pour jéem di ko bégal, pour jéem di ko jox plaisir à 100 % quoi, pour di def loo mënul. You know what I'm saying? Je ne vais pas dire que ni mënu ko, même su fekkente ne sax mën nga ko tamit, il faut tam nga dem ak sa xel tamit de. You feel me? Waaw, mais njëkk ko jox 5 millions kay, mu njëkk di ko jox ko yaayam kay. Léegi yow jéemal xool moom na jéem a trouver solution nag nan lay def ba gérer 1 million ci des. Waaw, léegi nga wëlbati ko waat, yëkkati waat yeneen 5 millions di ko joxaat, muy 10 millions quoi. Ah, kon de Assane de, xale bu jigéen bi jaral na la.
Cette fois-ci dama bëgg su ma la ko joxee que tu puisses investir, defal sa projet, bul jox xaalis bi kenn. Loolu moom man maa la ko ñaan, voilà.
Mais bébé, loolu dafa bëri yow tamit.
Non, grave.
Nga lii tamit bu yàggee dañ naan dama gàtt xel, trop c'est trop franchement.
Bu la neexee sax gàttal xel, sama digganteeg yow, yow yaay man, man maay yow.
Ah sincèrement dafa bëgg rek quoi.
Yow gàttal xel, def lu la neex. Yow loo bëgg rek maa ngi ci, parce que man ta réussite est ma réussite aussi.
Ah, en tout cas merci beaucoup, kontaan naa trop.
Sénégal la ku fa am jëkkër bu mel nii de, bàyyi bu la yeboo ko daw ba rëx. Léegi jëkkër yi dañuy dóore, dañuy mbëkke, genre Olivier ñoo fa am.
Naanal ba calmé wu, naanal tuuti.
Je suis désolée Carmen, baal ma. Wax ma woon ñëw sa kër sans prévenir la, mais nii rek la mënoon demee, dama sës. Je suis fatiguée. Moi j'ai tout fait pour ce ménage. Lan laa deful pour Olivier?
Waaw, mais moom dafa mel ni sax amul fu mu am quoi, dafa mel ni amul fu mu dëkk.
Ay affaire yoo xam ne ça me détruit de l'intérieur. Pourquoi il me sort ça? Mënuma ko muñ, ma fayu ñu xeex. Ma jël samay bagages, je suis sortie de la maison, yi ma gën a soxla rek laa jël ma génn. Mais il va signer les papiers du divorce, je suis fatiguée. Qu'est-ce que je n'ai pas fait pour Olivier, Carmen?
Sincèrement man loolu laa lay digal, ah, jéemal génn ci sëy bi man.
Je suis
Honnêtement, Olivier mi jëmul fenn maa nigga.
Toog naa, sëy naa ni nit war a sëyee. J'ai tout fait pour Olivier, Carmen. Man sa divorce là, je l'ai pas voulu, mais amatuma issue, je suis fatiguée. Sañu ma sax dem sama ay kër waajur pour wax leen tout ce que je vis chez moi. J'ose pas parce que duñ ma comprendre. Pour ñoom sëy rek laa mën a def. Qu'est-ce que je dois faire? Fii rek laa mën a ñëw, aw ma kenn, je n'ai personne.
Waaw, comprendre naa la, calme-toi.
Je suis fatiguée Carmen, je suis fatiguée.
Waaw, mais man li may ragal rek mooy est-ce que du ñëw ci biir kër gi dëkk ak ñoom ba pare teewoo di ko jéem a tëddee quoi. Ah, sama gars yi, kii Armen jëkkëram ji dafa feebar de. Barki Rasulullah, Théo dafa feebar. Gis nga bis bu ko bàyyee ci biir kër gi ak Théo, man ragal naa Théo ëmbal ko sax.
Angie, gis nga fii sa kër la. Fi ñëwee danga fi war a ñëw. Soo ma fëggoon 2 heures du matin sax soxla ma, dama lay wuyu. Leen nag dinaa la ko wax. Gis nga Olivier, sama waxu démb mooy sama waxu tey. Lii yépp Angie daan naa la ko wax. Olivier du nit ku baax Angie.
Waaw, léegi ñu avancé séquence bi. Man li ma ci gën a métti rek mooy mun ki muy ñëw pour mu koy conseil, kii moo gën a yées ñëpp. Man si bi looloo ma ci jaaxal.
Another morning to savor the
Ma ne ko bu doon doon seeti, bu doon ut ay conseil moom mënoon na ko wutee feneen, mais pas ci Carmen quoi, sincèrement.
Alors salaamaaleykum, mu nuyu. Te suñu bi sedd na de. Lu xew?
Dara xew.
Tu vas bien?
Alioune Badara, ça va très bien.
Dafa fiir, fiirangee koy rey mais.
Yow lu xew? Ñu ngi peñe si clivage métti na de. Comment toj?
Alioune Badara, c'est bon. Dara daluma, kenn tooñu ma. Jeex na, bul insister, lan la ni ba jàmm.
Mais quand tu parles sur ce ton, c'est qu'il se passe quelque chose. S'il te plaît, je te connais kaay ñu waxtaan s'il te plaît. Maa la ko ñaan, kaay. Kaay. S'il te plaît. Kaay.
Waaw, mais moom xanaa sax balaa muy mer sax mu jéem a laajte sax ba pare. Mais ci diggante bi mu fi gisee ndigg bi dugg ci bijouterie bi pour ay bijoux, moom automatiquement mi ngi jàpp ni que Alioune Badara dafay doxaan quoi. Man kii wérul quoi ay def yi.
Aïda, bébé.
Yow sa diggante ak Yàlla xamoo li xew. Yow Alioune Badara, yow toog mi, yow mi fi toog, yow xamoo li xew.
Mais boo ma ko waxul naka laa koy xamee? Waxal ak man.
Man li ma gën a bañ ci sama àddina mooy ku may jàppee dof wala nga may fen.
Ka moo la jàppee dof ak ka moo la fen?
Yow ku la mooy yow Alioune Badara yow.
Nan laa defee?
Mais c'est que tamit sama gars, il faut ngeen comprendre tam benn affaire ah, mooy jigéen bu nekkee ci état de grossesse am, you know what I'm saying, jigéen bu ëmbee lu ci bëri ci ay neeram day changer, liy soppi ci moom day bëri, attitude am day changer. Waaw, sincèrement mën na am tamit lo moo gën a waral mu yor jikko bi quoi. Ñun ñëpp xam nañu même bien avant sax mu doon ëmb sax moom nii la mës a mel quoi moom.
Waaw, lan nga defati? Parce que si def rek nga nekk. Yow yaa yéene lan nga defati parce que da ngay def rek. Yow fan nga nekkoon Alioune Badara tey après midi fan nga nekkoon?
Liggéey galerie.
Liggéey galerie, ban galerie nga nekkoon? Ah kon yow léegi da ngay liggéey ci ay bijouterie. Waaw, gis naa la ak sama ñaari bët nga dugg ci benn bijouterie waxanteeg benn nit mu jox la benn boîte nga génn. Man maa la gis, kenn nettaliwu ma ko. Yow da ngay fen léegi.
Eh, damay topp.
Eh, bul changer sujet bi nga naan yow yaa may topp, dama la topp parce que doo wax dëgg. Nii rek ngeen di def.
Il ne le mérite pas parce que du nit ku baax. Bu doon nit ku baax du dem yow du dem bay xeex ak yow.
J'en suis sûr ba fu ñuy mujjee rek war a jéem a defal
Donc s'il te plaît, calme-toi et reprends-toi.
Olivier man lay xeexal. Man jabaram xanaa bu dee bay xeex ak man Olivier ma xool fi ñu jaar yëpp. Carmen, je suis fatiguée, j'ai tout fait pour ce ménage. J'ai l'impression d'avoir explosé de l'intérieur alors que je me sens vide. Man sëy rek laa xam Carmen. J'ai tout donné pour ce ménage, j'ai tout.
Man Choumi, j'en suis sûr que ni kii boo ko bàyyee sa biir kër gi sa jëkkër ji dina tëddee quoi. Loolu j'en suis sûr, yow sa jëkkër ji dafa feebar de. Sa jëkkër jooju dafa feebar men. Ak ki Rasulaay daa feebar. Bàyyee sa biir kër googu.
Nga teg ma fi nag di génn dem di dugg di génn di lijjanti ay affaire yu sew. Yow kan nga jëndal bijou bi? Kan nga jëndal bijou bi? Yow man ngay trompé. Yow Aliou Badara man ngay trompé. Ak fi ma toll nii. Yow barki Yàlla amoo xol. Bu ma xool sa bët yi de, bu ma xool laa la bu ma xool.
Ba fu ñuy mujjee da waroon defal surprise man loolu j'en suis sûr quoi.
Lu ngeen nitu dara, amoo leen benn yërmande, yéen ñëpp a yem.
Aïda, s'il te plaît, je peux te poser une question. Tey mooy la ñaata?
Xaw ma tey la lan, xaw ma ko, lijjantiwu ma tey la lan.
Sûrement jour anniversaire
Tey mooy jour bi nga demee si benn bijouterie di ma fen di jënd bijou pour beneen jigéen.
Wala même jour bu ñu njëkk gisante ñoom ñaar quoi, I don't know.
Mooy suñu date de rencontre man ak yow.
Yeah, mu ngi noonu, sûrement jour bu ñu njëkk gisee quoi.
Léegi dama ko bëgg utal benn affaire bu rafet bu simple. Lan nga may proposé? Te ci date yëpp nag moom moo ci ëppal solo. Gis nga dama demoon jëndal benn chaîne pour au moins màggal bis bi quoi. Et li ma ci gën a neex mooy.
C'est que moom dafa ëppal quoi, sincèrement lii rek moo métti dafa ëppal quoi, man ànd ak dal.
Je le fais avec amour. Dëgg na nag des fois damay Nëbbatu, damay def ay affaire nga foog ni dara la, mais je te promets que du dara bi. Man sama bët yëpp ci yow laa ko rivé. Gisuma beneen jigéen bu dul yow. Man yow rek laa bëgg. Sama xol bi yaa ci nekk. Gis nga sa paranoïa bi ak sa topp bi ngay toppee, manque de confiance rek. Mais je crois que on va mettre tout ça sur le coup de la grossesse, ah, c'est les hormones, on va dire. D'accord. Man yow rek laa bëgg, gisuma beneen jigéen bu dul yow. Mën nga dalal sa xel, su ma génnee nga toog si biir kër gi, dégg nga? C'est bon, je t'aime de tout mon cœur.
Mu njëkkee loolu.
Waa garaawul, comprendre naa la. Kay fi, je te fais un bisou sur le front.
Oh, barki Rasulullah, kii wérul quoi.
Grossesse bi la, du dara. Noppi, arrête, arrête, arrête. Eh, bul jooy.
Sincèrement, man Choumi dama gis ni sax nigga bi li ko waral mu koy neexal parce que day jéem a sauvegarder doomam quoi.
Bul tiit.
You know what I'm saying? Su continuer di bàyyi ci attitude bi mën na ñàkk doom.
Ci ëmb bi laa la gën a bëgg, ci laa la gën a jàpp, ci laa la gën a fonk, ci laa la gën a respecté.
Sûrement li mu ëmb moo tax quoi.
Lii mën a yow ñoo koy dundaloo, ñoo koy traversé ndoo.
Je suis désolée.
Y a pas de souci.
Baal ma.
Amul, amul, amul gaañ, amul gaañ, c'est juste, c'est normal. Tu as juste eu peur. Mais rassure-toi, je n'aime que toi. Sama xol bi yaa ci nekk, dégg nga?
Sincèrement, nii laa ko xamee woon quoi. Sincèrement, nii laa ko xamee woon. J'étais persuadé que ni nigga bi daf ko doon defal surprise man. Yeah, j'étais vraiment persuadé ah sama gars yi. Waaw, Choumi TV mi ngi nii sama gars yi, lii daal laa indi woon tey. Choumi nag sama gars yi, sincèrement maa ngi jégalu nag ñu ci bëri si yéen da ngeen tàmm di ñëw ci participer ci biir live yi, you know what I'm saying, di bind seen commentaire, ma leen di tontu, ñuy waxtaan. Mais yéen a ma gën a xam tey nag changement am na sûrement, xamaguma nag d'ici 2 mois wala yooyu daal la YouTube wax su ma juumul, you know what I'm saying, fii ba may mën a commencé waat def at live yi parce que YouTube daf ma punir quoi. Ngeen di sànq dama doon wane benn match, ñu ci bëri ci nekkoon ci live te dégg nañ même bien avant may commencé live maa ngi koy wax, maa ngi naan sincèrement sama gars yi dama ñëw ni rek di def live, mais wóoruma ndax YouTube dina bàyyi mu jàll. Ñu ci bëri ci yéen dégg ngeen mboq, gis ngeen live nu mu demee, YouTube daf ko mujjee coupé. Léegi ba ko YouTube coupé nag daf ma dóor copyright. Waaw, te copyright dina def 2 mois affaire yooyu quoi. Léegi mais 2 mois yi mën naa dugal vidéo, mën naa def li ma doon def ba mu des live. Du ma mën def live fii la fii ba 2 mois xaw ma affaire yooyu. Waaw, pour rek ngeen xamee ko noonu sama gars yi. Choumi TV di leen remercier encore une fois aussi. Su fekkente ne tam ci diggante bi am na benn concept boo xam ne bëgg ngeen Choumi TV di ko indi ko, you know what I'm saying, ñëw pour di ci waxtaan, ngeen bind ma ko ci commentaire yi, you know what I'm saying, bu ko defee ñu waxtaanee ko. Waaw, sincèrement nag sama gars yi, lii laa indi woon ci série Fasema, série vraiment intéressante. Ñu ngi woon épisode 36. You feel me? Choumi TV di leen kontaanee lu bari doole, di leen bëggee sama gars yi. Kon naa ko une fois di leen ko wax, di leen Choumi TV, ça part des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Kon képp koo xam te ne li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche de notification bi, su ko defee à chaque fois ngay jot samay news. Waaw, Choumi TV bu génnee foofu amit aussi damay ñëw di waxtaanee ci série Fasema ak série Xaaliso. Jour yi muy génn ak Even Pro, jour yooyu laa ci def analyse. Su ma juumul 21 heures, ay côté 21 heures léegi too leen xaar ko. Waaw, lu ci bëri sax dama daan ñëw di def live, mais comme que léegi live yi kii naa ko, sûrement il faut que ma def ci vidéo pour dugal si YouTube bi. Choumi TV di leen wax à peu près daal ay côté 21 heures 30 yooyu. Waaw, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole, lu bari doole sama gars yi, di leen jéggalu tamit. Xam naa nañu si bëri ci yéen vous êtes engagé ci live, mais bu leen wax dara, léegi live yi commencé waat. Choumi TV da koy continuer léegi balaa may yàgg. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Choumi di leen kontaanee lu bari doole, di leen jox rendez-vous ba demee incha allah ay vers côté 21 heures, 21 heures 30 yooyu, série Xaaliso. Choumi TV dinaa ñëw incha allah def ci chronique. Waaw, di leen kontaanee lu bari doole.